Ñu ànd ñu teewlu rek vidéo yi, je pense.
Bon, ici c'est le bobi, tri bobi.
Tri bobi.
Haricot bobi la ñuy trier nii.
Haricot bobi.
Fii.
Fii mooy haricot filé.
Tu vois, les deux haricots n'ont pas la même. Oui.
Lan mooy différence haricot yi?
Mais kii moo gën a sew, mais moo gën a cher aussi.
Moo gën a cher. Bi gën a sew moo gën a cher.
Waaw, liggéeyam moo gën a yéex. Moo tax liggéeyam moo gën a yéex. Parce que dañ koy def ci paquet. Après moo tax fii il faut nga am tool pour liggéey bi. Soo nga nekk nga remplir critères yëpp, nekk waa Morolan.
Lii daal mooy privilégié la.
Waaw.
Fii pour nga liggéey fii, il faut nga dëkk Morolan.
Ah, te am tool.
Non, loolu Yves liggéey na ci liggéey bu am solo.
Non, man maa ko liggéeyal rek. Sama boy la. C'est des caisses que les femmes font. Et elles les payent directement avec le jeton. Et chaque semaine, on leur échange ça contre l'argent.
Pour avoir la fiabilité de la personne à travailler.
Ouais. Donc,
Pape, li fi nekk am na solo.
Mi ngi noonu. Monsieur Bassoum mooy le président directeur général foofu.
Waaw.
C'est un projet agricole. Un projet boo xam ni ñi ko ŋànk bokk na ci ki gën a amal mbir mi di le maire de Morolan, Yves Lamine Ciss.
Ciss.
Dañ koy décerner moom, dañ koy wax maanaam félicitation. Des fois ngay teg benn projet, grand serigne, wala ngay teg mbir, tu deviens un incompris. Ah, bi nga koy def, biir na la ne dinañ la ci saaga, dinañ la ci wax lu la naqari. Mais yow sa biir xol ak li ngay teg, xam nga ni bu projet bi sottee ba tegu, ñi la doon saaga yëpp ñoo ñëw ñu la félicitation, n'est-ce pas? Waaw, maanaam mbir noonu lay demee, parce que projet agricole bi ñu koy teg Morolan, ñu baree bari dañ ànduñu ci, dañu bañ. Mais il na mais comprendre lu ñu woon, ñu bari sax peut-être jàpp nañ ni maire bi dafay ramer ak contre-courant ci seeni bëgg-bëgg. Mais moom mu jàpp rek ak ñi mu àndal ci projet bi, ses collaborateurs. Monsieur Bassoum mi ngi foofu, xam nga ñu invité woon fa nag PDG Pape Doumbia, mu ñëwoon doon ko doon def benn visite foofu. Projet bi mi ngi nekk Morolan, Morolan la nekk. Bi ñu ko fay def, bëri na ay coono yu ci nekk. Mais tey gis nga ñi fiy liggéey nii si lii, kenn xamul ni ñu toll ci doomu aadama ñuy defar haricots yi noonu. Te li ci ëpp solo mooy boo nekkul doomu Morolan doo fa liggéey. Waaw, faaw nga nekk doomu Morolan pour mën ci liggéey. Donc boroomi tool yi, seeni doom tey ñoom ñëpp ñi ngi fa di liggéey, di ci jariñu, mën a tedd, mën a faj seeni soxla. Te loolu maanaam dafa am y a des espaces yoo xam ni comme li maire Yves Lamine Ciss def aussi, ñi ngi ciy interpeller les autres maires. Projet bi aussi war nañu am ci commune bu ne ñu am ko, parce que au moins mën na dimbali doomi commune bi, ñenn ñi fa nekk au moins mën a am ci lu ñu jàpp, mën a bu ñu amee, xam nga nit ki, grand sëriñ, tey su amee ci lu mu jàpp rek, dina waral tey bu facture ndox wala facture courant taxawee wala dara taxaw ci kër gi, mu mën ci jàpp. C'est projet yi nag lañ soxla. Donc il faut que ñi nga xam tamit am nañu idée yu mel nii, ñoom au moins maire yi fi nekk tamit ñu may leen benn espace boo xam ne dinañ mën a def lii. Lii daal xam naa ne bu ñu ko implanté ci commune yi fi nekk, mën na am lu baree bari lu mu indil doomi commune bi. En tout cas projet agricole la, mi ngi noonu nekk fële ca Morolan. Monsieur Bassoum di directeur bi. Donc ñu invité woon fa notre PDG Pape Doumbia, mu demoon fa. Donc Aly Nguer nga dégg muy wax noonu ci suuf. En tout cas lii moom ñi ngi koy rafetlu, di encourager le maire. Gis nga moo tax joojo li dogu rek moo am solo. Waaw, dogu lu am solo la. Am nit ki doo dellu ginnaaw ci décision boo jël te nga jàpp ne lu baax la. Waaw, bëri na ñu seeni mbir daanu. Tu vois le maire Khalifa Sall, bi muy jëlee jaaykat yi newoon ci kaw tali bi, dañ ko wax naan ko kenn du la falaat ndax ñi ngi fi jëlee nii duñ la falaat. Te pourtant bi mu leen fa jëlee, Dakar rafet na, teewul falaat nañ ko. Donc moom maire Yves Lamine, bu fekkoon ni dafa commencé entamer ce projet là, nit ñi wax rek mu bàyyi, donc tey jëriñ li du fa feeñ. Tey bu ñu demee ba ñi nga xam ni tey ñoom ñoo doon bañ, ñoom ñëpp ñu wëlbatikuwaat nangu, c'est parce que gis nañu njëriñ ñu pare projet bi. Loolu nag mooy wane ni grand serigne boo nekkee ci mbir te gëm ko, étudier ko, xam ni lii fa mu jëm lu baax lay doon, buñ la ciy xas, ñoo la ciy saaga yëpp, bul dellu ginnaaw. Kilifa du teel a dellu ginnaaw ci décision bu mu jël. Wa shaawirhum nag fil amr, waaye nag fa iza azamta fa tawakkal ala Allah.
Waaw, mi ngi noonu bu ko defee.
Solo, am na solo, sëñ Pape, am na solo. Adja Joojo, li ma ko ci àddul rek mooy réew mi ci boppam yu mel ni dafay war a bari. Ndax li bokk na ci liy tax maire daal ñu ngi koy sant. Jëfe na ci njàngalam yonent bi genn pàcc mooy xubbul watani minal iman. Bëgg sa réew bokk na ci jaamu Yàlla, te lii bëgg sa réew ca la bokk. Mu jël doomi réew mi ne ku dul doomi réew mi doo ci liggéey. Kon fa tabaarakallaahu dimbali na waa gox boobu di waa Morola. Tey waa Morola loolu ñu am, su beneen gox meneen amee loolu, waa Fayu am loolu, waa Thiès am loolu, waa feneen, waa feneen, waa Tiwaawan am loolu, bu yàggee réew mi duggi gaal ak yooyu yëpp dafi daal di jeex.
Dugg gaal du am.
Deuxième mi ñu gis itam nit ki bu ngeen bokkee jikko, bokk pas-pas, lu mu woote wala lu mu taxawal nga gis ni lii njariñ la, da nga dem ànd ca ak moom. Prestige bi muy taxaw ñu bari nee nañ woon du dem. Mu dem ba yàgg mu taxawal ci usine ndox ci suuf. Ñu ne dootul dem. Ñu yem ba yàgg Okel yaa fàtte ñëw taxaw. Ñu ne du dem. Ñu dem ba yàgg mouvement Thiès sa kanam ñëw. Ñu ne du dem. Noonu nit ñi naan du dem, du dem, du dem, du dem. Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon kàddu yu gàtt. Dénkoon ko ku tedd ki, te kooku doonul ku ñuy dénk, xëñ na njàngalem taalibe yi la rek. Sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa da ko daan woon ni ko Mbay Jaxate, ba mu ni ko Mbakke, mu ne ko kaay nga ñaaxati ma. Ku toll ni sëñ Tuubaa bu dee woote ngir ñu ñaax ko du moom. Pour addu ñi ci ginnaawam. Ndax moom raw na ba ca rawukaay ba. Waaye grand sëriñ bi ko sëñ Mbay Jaxate dee ñaax, bokk na ca la ko wax Adja jooja. Mooy dawal tabul geesu. Kuy daw di geesu lee mu taxaw. Tegaate ni koy dawal tabul geesu. Kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na. Ndax da ngay calculer pas yi ngay daw ak kilomètres yi nga daw. Kuy daw di geesu day wax lii ma daw daw bari ni ko dawal te wëy nit ba lay jiitu yi kemam xaw a dee. Xëy jiitu say kem te deewoo wettkat jafe na. Kuy def lu ñëpp di def dooyam lu dul fanu yam. Ku bëgg a raw day def lu mbooloo mépp naan lii kat jafe na. Ni ko ku lay def moroom it xam ne ni xel ni yaa ko man lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la. Ndax ku noot gaynde noot segg ak mëfar dàq ñay mu daw du soo woo ki bëy noppil te wëy Yàlla gis na la. Li liggéeykat bu ne wala leader bu ne wala homme de kii bu ne da cee war a jàngat muy lu am solo loo xam monsieur le maire ñu ngi ko ciy sant.
Am na solo,
ñaanal ko Yàlla waa Morola, Yàlla Yàlla defal leen ci sutura, defal leen ci ndam. Sant Pape Doumbia mi fa demoon visité ko moom itam, waaye di la sant yow mi ko indi tey. Tey daal li fi ne am na solo.
En tout cas war nañ koo roy yu demee nii. Waaw, parce que xale yaa ngi fi, ndaw ñaa ngi fi, liggéey amul. Ñu bari ñu ngi toog di chômer vraiment. Lii suñ ko indi woon ay Thiès ak wala yu mel noonu dafay gën a am solo rek, dafay gën a yaatu. Xam nga yii nag yombul, c'est vrai que yu mel nii soo koy samp di ko teg, ñu bari dinañ ne du dem, ñu bari dinañ ci indi ay coow. Sénégal moom moo mel noonu, mais li may wax rek, da ngay dëgër. Soo dëgëree rek def li ngay def, Yàlla daf la ci may ndam. Xam nga ñun ñii ñu bari newoon nañ ni du fi amee. Waaw, Prestige début bi alaaji metti woon na trop. Waaw, loolu danga koy la loolu ñi ko samp sax ñoo ci mën a wax. Man mos naa dem gis am ku ma gis ne ko waxal ci Prestige, wallaahi mu bañ ne ma non non. Siisu. Ma gisaat keneen ne ko waxal ci Prestige, ñi ngi seetaan Prestige site bu nekk Thiès nangam nangam, mu ne ma fay ma 50 000. Waaw, siisu.
Te tey jii moom mooy fay 50 000 moom.
Déedéet, du fay. Tey jii ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñi ngi fi di fi daw wel wel. Man des fois damay xool ay reetaan daf may jàpp ba xam nga mi ngi noonu, mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Liggéey nag moom moo mel nii, fenn neexul. C'est vrai que début dafa metti, début ñu bëri duñ la gëm, ñu bëri mi ngi noonu, mais yow yaay dëggal sa bopp. Mi ngi nii. Donc monsieur le maire Yves Lamine Ciss, ñu ngi koy félicité bu baax, di ko wax ni li mu samp Morolan am na solo, surtout ba mu nee li ma ci gën a neex, ñi fa dëkk ñoo fay liggéey.
Surtout.
C'est-à-dire kenn du waali yaan si di ñëw di fa liggéey. Doomu dëkk bi ñoom ñoo fay liggéey. Balaa ngaa laax jaay laax lekk, alaaji.
Waaw.
Ah, mi ngi noonu kon.
Waaye wax état bi ñuy jàppale doomu réew mi. Suñu amee projet yu am importance ci dëkk bii, tey jëriñ dëkk bi, ñu leen koy reconnaître. Te bàyyi jéggaani ji gi.
Yombal leen.
Xonq nopp yi bu ñëwee ñu jox leen projet yi ñu koy def, te nit ñu ñuul li ñu ko mën a taxawal, man koo doxal, amum njàng. Yow nga leen di kale ngir nit ñu ñuul lanu. Loolu wax dëgg Yàlla it jaaduwul. Nanu jàppale doomi réew mi. Bërki démb toog naa ci koo xamante ni tarkalla projet bu yéeme la indi ci wàllu solaire yi, ni ma lenn képp mooy sama problème, mooy nu ko état reconnaître. Te kilifa gi ma koy seqal ma nga bitim réew, yor xaalis bu dul jeex, di xaar rek état reconnaître ba mu financé. Mais ba léegi nii yëf yi kala taggatémbe.
Day taggatémbe.
Problème bi koo ko wax koo xamante ni intérêt néewu ca mu tax mu baare la. Yooyu baaxul te doomi réew mi la, te mënuma li lii bu àddu woon ñu bari dinañ ca jariñu.
Macha Allah.
Kon Yàlla nu Yàlla doon sutura grand sëriñ rek te gën ñoo defal dégg ak topp ci barke Yonent bi.
Am na solo tey li fi nekk, wax dëgg Yàlla, ku am jom dana la yitteel. Waxuma nag ndaw lu nasax. Ku am jom dana la yitteel, waxuma ndaw lu nasax.
Ndax lii maire def, maire yépp war nañu cee jàngat, xool ko, jiima jëf lu mel nii. Xoolal li fi nekk tey jii ci ay nit yoo xamante ni bi dañ fiy tuur seen ñaq, dem di dundali seen njaboot. Buñ la falee, maanaam jox nañ la responsabilité, Pape, bi gën a mag, ndax responsabilité biñ la jox, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, gënoo leen judd, ñépp gedd seen cër ànd ak yow. Nga la waaye loolu doy na sant Yàlla. Li la war kay mooy jiima la jëf loo xamante ni bi su ëllëgee su la keneen wuutoo, ñu ni cey saa waaj, kenn du ko fàtteeti. Nit ku nekk loolu nga war a xintewoo. Li nga war a xintewoo mooy Pape Thioune mi ñu fal, mu xataraayu xataraayu ni dinaa liggéey loo xamante ni bii su ma fi jugee, ndax place boo gis nit toog fa am na ko muy xaar. Fii jooje toog am na ko mu fiy xaar. Fii nga toog am na koo fi xaar. Fii ma toog am naa ko ma fiy xaar. Fii mu jóg toog am na ko mu fiy xaar. Ñoom Malick ak ñoom Modou Aïssa, ñépp, madame Cissé, fee ñu toog am na ku ñu fay xaar. Koo gis nit toog fa rek am na ko muy xaar. Monsieur le maire fee mu toog ba jëf lii, am na ku koy wut, waaye jëfam ji dootul fay.
Déedéet.
Waaw, ndaw nag, maanaam nit dafa war a jàppale askanam. Nit dafa war a profité jàppale ñi nga xam ñoom la ko Yàlla booleel. Kon monsieur le maire, lii ñu ngi ko ci sant bu baax, di ñaanal Pape Doumbouya, ndax montre yu baax yi ñoo bokk heure. DG lii mu def tey, maanaam jéggi dem seeti loolu, xool ko. Am na lu mu koy jàngalaat, am na beneen jéego boo xamante ni mi ngi koy waajaat. Kon ñu ngi ñaan suñu borom, yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla aar leen. Lu baax moom yombul. Lu baax ku ci ne faaw nga dégg leneen. Imaam Shafi ne woon na la raati fi dunya wala najaata min annaas. Adduna amul noflaay te nit ñi kenn mënu cee mucc. Kenn mënta mucc ci moom, xataa Yàlla, xataa Seydina Muhammad mucc. Kon maanaam boo songee lu baax, falam yuqtal minhum ahada, attaquel, demal rek, fasta bi ma tu'mar. Kon tubaarakallaahu, soxna jooja, kàddu yooyu rek lañ amoon ci loolu nga xam.